Ñoo ngeen di jaajëfal bu baax a baax, mbokki internet yi, ñi nga xam ne yéenay safoo di seetaan Sunu Actu TV. Moom Cheikh Imam Alioune Badara Ndao, ginnaaw génn ba àddunaam, ñu gis ay révélation yu doy waar yi nga xam ni ñenn si nit ñi nga xam ne ñu ngi si internet bi ñu ngi koy def. Giñ si gën a ràññee sax moo di moom mi nga xam ni moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, si ay vidéo yoo xam ni mi ngi ko doon def, doon àddu di wax si feebar bi nga xam ni moom Cheikh Imam Alioune Badara Ndao daf ko feebaroon, nekk benn feebar boo xam ni métti woon na torop te jéggi woon na dayoo torop. Ni ngi noonee sax daal di jugoon ngir askan wi yëpp daal di koy jàppale si koppar bi nga xam ni dina sa mën a fajoon. Ginnaaw boobee nag Yàlla daal di def yi nga xam ni moo gën, moom mii di Cheikh Imam Alioune Badara Ndao daal di fay awee wuy ji boromam. Moom Abdou Karim Gueye nag, si ay kàddu yoo xam ni yëkkati na ko, doon wax si feebar bi nga xam ni moom Imam Ndao feebar na ko, nekkat boobee feebar nekkul feebar boo xam ni dafa naturel, waaye dafa am ay pexe yoo xam ni moo nekk ca ginnaaw, te pexe yooyee si lu yàggatul dara dina génn daal di koy démentir ba askan wi yëpp xam ni kat moom mii di Imam Alioune Badara Ndao si ay coono kese la nekkoon, si ay coono yu métti yoo xam ni ñu ngi ko doon teg si kawam. Niki noonee sax ñu ko gisee moom Cheikh Omar Diagne mu doon àddu di wax si génnub àddunaab ki nga xam ni moo di Imam Ndao, ngir kat ñu defal ko ab autopsie laata ñu koy jébbal boromam, ndaxte kat moom mii di Imam Ndao génnub àddunaam dafa am ay mbir yu doy waar yi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw, te mbir yooyee dafa jot kat ngir askan wi xam ko. Mbokki internet yi, ñi nga xam ne yeneen doon teew si biir Sunu Actu TV, continuer leen di abonné, ñu leen di dig daje si beneen vidéo.